Buñ la boolee xale bu jigéen nga tëdd ak moom, am nañ information yi, am nañ certificat médical yi, am nañ lépp. Boo nee yaa gañe, boo fay toog di dem kaso. Aba Mbaye génnaat daal di félicité Mansour Faye. Barke Seydina Mohamed, audio yi mi ngi sama téléphone, audio yi mi ngi sama téléphone. Bi Mansour Faye di dem di monter ji xale bu jigéen bi, mi ngi sama téléphone. Mansour Faye dik xale bu jigéen bi passeport diplomate la ko dik ak kër, joxu ko passeport diplomate bi, joxu ko kër gi. Xale bu jigéen bi jël audio yi jox ma ko, ne ma wool ma Mansour Faye nga nappal ma ko. Jox ma ñaar ñetti numéro Mansour Faye. Boo leen bëggee ma won leen ñetti numéro yi mu yoroon, ne ma wool ma ko nga nappal ma ko. Daf maa def loolu ba pare dig ma. Ma ne xale bi jigéen li mu la def loo? Mu ne waaw, daf maa. Ma ne ko expliquer ma cas bi lépp, damaa bëgg mu leer. Jox ma cas bi, jox ma mu ñëw, mu jox ma lépp, mi ngi sama téléphone, ma denc. Mus naa ko fee wax. Kéba Mbaye, Aba Mbaye, xaw ma Aba Mbaye, coalition bi ñoom Diomaye defoon, Aba Mbaye moo gagné woon Saint-Louis, maire de Saint-Louis Aba Mbaye la woon. Mais dañ ko nax, dañ ko boole xale bu jigéen bu xees pecc. Maa ngi turu xale bi. Xale bi woo ko téléphone jour bi Sénégal doon entraîné ci terrain boobu, te kii ñëwoon fa, rastaman boobu, nu mu doon sax, rastaman boobu noonu, kii Maam Ngoo Gesaaka, Maam Ngoo Gesaaka. Jour bi mu ñëwee woon ca terrain ba, jour boobu Aba Mbaye moo xale bu jigéen bi ñoo àndoon jour boobu ñëw seetaan ci entraînement Lions yi. Muy information yu leer nañ, di ay audio, di ay vidéo, lépp ma téye ko sama téléphone. Mansour Faye dikk xale bu jigéen bi trompé ko. Marème Faye Sall woo Aba Mbaye, mu génn def déclaration ne moom moo gagné. Balaa 2 heures de temps mu génnaat félicité Mansour Faye. Marème Faye Sall ne ko dañuy nangam taan sa ndey, yor nañ sa vidéo, yor nañ certificat médical, yor nañ lépp. Xale bu jigéen boo tëddee ba pare, boo dof dof loo kaso nga jëm, teggil sa tànk. Mu daal di génn félicité Mansour Faye. Billahi, audio, vidéo, photo, ñoom ñaar fu ñu àndee lépp mi ngi sama téléphone. Xale bu jigéen bi laa nax, di ko peek, di ko nax, di ko peek, di ko nax, di ko peek ba mu jox ma lépp. Dafa ne woon waaw, moom daf maa diggoon kër, dig ma passeport diplomate, joxuma ko, ma bëgg nga nappal ma ko. Ma ne ko ah, defal ndànk, defal ndànk booy. Xale bu jigéen bi mi ngi liggéey, du ma ko wane. Barke alxuraanu karim, am naa ko, du ma ko wane. Xale bu jigéen bi léegi jigéen la, daf ma ko joxoon pour ma sauver ko, du ma ko jël di bàcc ko ci réseaux sociaux yi, nekk ma genre boobu. Na këram tas, je m'en fous. Aba Mbaye bu Saint-Louis ak Mansour Faye, ba ci audio yi Mansour Faye di wax ci audio yi di jëli xale bi, fi mu jëlee xale bi lépp mi ngi ci man. Ba ñuy waxtaan ba mu naan ko ana diw, di ko laaj turu jabar ji, lépp mi ngi sama téléphone. Man ku weddi, boo ma xamee ñëwal ñu toog ma tegal la ko nga déglu. Du ma ko envoyé kenn ndax xale bu jigéen bi dama koy bañ a wone, du ma ko wone parce que sutura daf ma ko yónnee woon pour ma nappal ko Mansour Faye pour mu jox ko li mu ko digoon. Passeport diplomate la ko digoon, passeport diplomate la ko digoon ak kër. Joxu ko passeport diplomate, joxu ko kër. Ma woo ko di ko napp, ma woo ko mu sone, jëlut. Mi ngi nii, audio la am. Ma ne ko kaay katt sa ndey, ñëw jàkkaarloo xale bu jigéen bi, jox ko yëfam, mbaa ma kalaate sa ndey. Xaale ma woon leen ko bu fekkee numéro bi demul. Xaale rek, non, du ma leen woon xale bu jigéen bi de. Audio bi ma envoyé Mansour Faye laa indi woon, ngeen déglu ko. Mais leen ma une minute rek ma won leen, man duma waxantu.
Sa bul tàggoo, demal. Man woowu ma la fi de, wax dëgg Seydina Mohamed. Yéen kulunaa yi de, man sax maa lay bloqueel sama bopp, dégg nga? Acca acca, demal tëddi, bul tàggoo, parce que ñi fi nekk dégg ñu ngi may déglu te duñ la tàggu. Xaar leen ma xool Mansour Faye, man maa ko yónnee audio bi. Lii numéro Mansour Faye la, Mansour Faye, maire de Saint-Louis. Gis nga, benn ngi nii. Gars yi, xool leen, daf kaa def mode boobu nga xamante ne day supprimer message. Moom la ko def mode boobu nga xam message bi day dem, moom la ko defoon. Bii tamit numéro am la, bii tamit numéro am la. Gis ngeen, le 31 octobre 2024, gis ngeen laa ko yónnee woon message bi le 31 octobre 2024. Boobu ñoom ñi ngi jeex doo ko jeexal nguur gi. Ma yónnee ko message bi ne ko joxal xale bu jigéen bi xaalis mbaa ma wili pande la. Léegi nag comme rëcc na, xale bu jigéen bi woo na ma, nee na ma naa ko suturaal, bu ma dugal vidéo yi, bu ma dugal audio yi, naa ko suturaal. Dama koy suturaal ndax jigéen la. Li ko ci dugaloon xaalis la woon, ndax nee na soutien de famille la. Comme jotul am xaalis boobu, buggu doon perte dix perte les teg, mu xalaatoon ne man bu jaaree ci man war naa mën a am ndam. Ma woo Mansour Faye, jotuma ko, ma bàyyil ko message da ko nangam taana sa nangam taani ndey nga dem jox xale bu jigéen bi xaalisam mbaa ma wili pande ci réseaux sociaux yi. Xale bi Saint-Louis la dëkk, Saint-Louis. Xale bu jigéen bi Saint-Louis la dëkk, xees pecc, Saint-Louis la dëkk. Mbay la woon. Moom nag dafa teel a daw, daa teel a daw ndax xam na li mu def. Moom sabañ sàcc na xale bu jigéen bi, am na preuve yi, dem na ki médecin, médecin bi defal ko certificat médical bi yëpp sama téléphone la nekk. Bugguma kaa wone damay bañ tur yi feeñ. Sinon bu leen neexee suba ma ñëw ci cas boobu, ma supprimer, ma dindi tur bi, ma dindi tur bi suba. Ma woon leen ngeen gis li ma leen di wax, xam ne man du ma waxantu, man du ma waxantu. Aba Mbaye ak Mansour Faye, Aba Mbaye coalition bi Sonko jiite woon moo gañe woon Saint-Louis. Aba Mbaye dil bi ko kii defoon Mansour Faye moo waral mu basaade, moo waraloon mu ne moo gañe ba mu yàgg mu soppeeku daal di joxe nguur gi. Xale bi am na feneen foo xamante ni fa la ko Mansour Faye dugal. Nee na ma nag naa ko dimbali balaa liggéeyam di yàqu. Comme jigéen la, moo ma ko joxoon, moo dem ba ñaan ma dinaa ko yërëm te Yàlla tax. Wallaahi wa rabbul kaxba, xam naa fi mu nekk, xam naa fi muy liggéeyee, waaye àdduna nekk ma wax ko kenn ndax daf maa ñaan. Dafa ne ma man lii boo gisee ma defal la ko, ma def ko mooy fi ma Mansour Faye dugal. Def loo ma lu bon, ma dem tëdd loo ma ak nit, ma tëdd ak moom, mu wut loo ma certificat médical, def loo ma nangam ba am ci nguuram, te man joxuma ci dara, moo taxoon ma jox la ko. Léegi nag fi li ma foogoon aw ma ko, mais am na lu ma am. Li ma am nag kus néew naa ngi jàpp ne man soutien de famille laa. Bis boo génnee affaire yi ak nouveau état bi dinañ ma dàq sama liggéeykaay. Xale bu jigéen moo ma wax lii, barke alxuraanu karimu kitaab bi, àdduna du neex ba ma génne ko, naa ko nëbbal, naa ko nëbbal, du ma ko génn mukk ndax jigéen la te def na loo xamante ne ni moom xam lu ñaaw la daal li ma mën a wax. Waaye lam def lépp xaalis moo ko ci dugaloon, xaalis boobu nag amu ko, mais man yor naa information yi. Foofu laa yem. À bon entendeur, salaam. Gars yi, ma ubbi micro yi, deux personnes, trois personnes dugg. Sama batterie daa bi xaale ma xool ba xam maa ngi ak chargeur. Bu ma yoree chargeur branché ko, bu ma yorul chargeur ma ñëw ñu tëddi ba suba. Waa chargeur baa ngi nii. Ok, kon gars yi mun ngeen def demande yi, ma ubbi micro yi ñu waxtaan. Duma leen jox fausse information, Lu ma leen wax takk ci téere réew mii, li ma fi xam bari na, ñi ma fa xam bari na. Yéen gars yi, yàgg ngeen maa déglu, ma leen di wax coup d'état orchestre ba ca laay bu kay foofu ba. Yàgg ngeen maa déglu de. Sénégal ñoo ma yàgg a dégloo ci côté bu nekk te xamuñu ki ñu doon déglu kan la. Fu ne nag, ku ne déglu na ma, fu ne déglu nañ ma fa. Du kay foofu rek laa doon waxee. Billaahi, ku ne déglu na ma te xamoo ma, fu ne déglu ngeen ma fa te xamoo leen ma, te ba tey doo leen ma xam. Suba sax mun naa sumi veste bii ma sol, sol beneen veste, mel neneen, di waxee feneen, te du kenn du xam maay wax. Suba, suba bu ma neexee suba ma sumi veste bii ma sol, sol beneen yére, waxee feneen, mel neneen, di wax te du ma taal sama image, te benn baat du ko niroog baatu morom ba, te lu ma la wax nit du ko dindi. Non, deuxième Adji Sarr, li tax mënu ma ko yoole, mi ngi liggéey te ñaan na ma, moo ma joxoon, dem ba ca biir mu jox ma di ma ñaan. Ñaan na ma, nee na bu ma ko dimbali, naa ko dimbali soutien de famille la. Billaahi, comme ñaan na ma, ma waatal ko ne ko du ma ko dugal, àdduna du neex ba ma def ko. Nan man bëgguma wili pànne nit, mais bu fekkoon tey jii nguuru Sonko jot na information, bëgg na jot information, ma jox ko ko de. Bu ko Sonko soxla woon tey, interpellé ma, na ma ah, soxla naa xam loolu lu ci xew. Deuxième Adji Sarr bi ñu doon créé, ma jox ko information yi de, maa ngi ko denc. Denc lu ma ko kenn, bëgguma ko wane fii, mais bu ko Sonko soxla woon tey, pour ñëpp xam ne Adji Sarr bi complot la woon, créé waatoon nañ ci deuxième, de teg ko ci ndoddu Aba Mbaye pour jël mairie de Dakar, ma jox ko Sonko. Réseaux sociaux laay waxee te dinañ ci jot. Audio la, vidéo la, certificat médical la. Audio la, vidéo la, certificat médical la. Audio bu muy wax xale bu jigéen bi di waxtaan ak Mansour Faye, mu koy jëli ci oto, ak audio bu xale bu jigéen bi di waxtaan ak Aba Mbaye, ak certificat médical bi, ak le nom du médecin bi def certificat médical bi, lépp mi ngi ci affiché. Est-ce que yéen a may dégg? Audio la, vidéo la, certificat médical la bu médecin def, le nom du médecin mi ngi affiché, ñu bind, signé, caché, taj. Réseaux sociaux laay waxee, mbedd la, ñëpp a ngi dagg nag. Mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi YouTube, mi ngi fii, mi ngi Insta, mi ngi fépp. Bu ko Sonko soxla woon tey jii, ma jox ko ko tey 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 tey, woon ko lépp. Billaahi fenuma, wallaahi fenuma, taalaahi fenuma. Yor naa audio complot de Mansour Faye ak benn xale bu jigéen envers Aba Mbaye. Loo audio boobu, xale bu jigéen boobu ñu boole woon ak Aba Mbaye, moo tax bi waa coalition ñoom Sonko gagné Saint-Louis, Aba Mbaye génn def déclaration bi, même pas 2 heures de temps, Marème Faye Sall woo ko, saag ko ndey, ne ko boo toogee foofu kaso nga jëm, xam nañ xale bu jigéen bi nga tëddee, yor nañu tous ces informations. Aba Mbaye reculé, daal di toogaat, defaat conférence de presse, daal di félicité ki nga xamante ni moom mooy Mansour Faye. Mansour Faye gañewul woon Saint-Louis, na wax ji leer. Bu ko Sonko soxlawaatee, bu ko Sonko soxlaa, bala ministre de la justice soxlaa, buñ ma woowee ma jox leen ko. Mais nag du ma ko publier fii parce que dañ maa ñaan. À bon entendeur salaam. Na ko ñëpp déggee ni deuxième Adji Sarr dañ ko doon créer Sénégal ca Saint-Louis, ci élection mairie yi fa xewoon, élection locale yi. Mansour Faye moo ko créé woon, jël benn xale bu jigéen bu rafet, xees pecc. Maa ngi photo xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi. Ah, ma teg audio Moussa Balla Fofana yi. Ok, maa ngi audio xale bu jigéen bi, maa ngi certificat médical bi médecin bi def, bu wane ne Kéba Mbaye laal tëdd naa xale bi. Maa ngi audio yi, maa ngi audio yi bu Mansour Faye di waxee xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi, maa ngi photo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bu xees pecc. Mën naa nëbb sax kanam gi, wan leen dënd beeg li ci biir. Moom moo ma ko yónneel boppam pour ma nappal ko Amadou Mansour Faye, pour mu fay ko xaalis bi mu ko digoon, mbaa mu jox ko passeport diplomate. Ma nax ko ba collectionné lépp. Bi diggante bi ma ko joxee, bi ma ko naxee ba mu jox ma ko, ak bi mu koy supprimer benn la. Fekk man ba ma ko joxee rek gaaw naa enregistré ko.
Jëlwee ko foofu sama page boobu, sànni ko ci beneen page. Moom supprimé na ko ci page am. Bu ma leen ko woon, doo leen ko gis ci page am. Mais man lépp mi ngi ci man, maa ngi ko denc. Mus naa cee wax nag, mus naa cee wax, mais du ma wone xale bu jigéen bi. Mais am naa information yi, te bu ko Sonko soxlaa ma jox ko.